Ci ay waxtu ak i jamono yoo xam ne lépp yiw la, te Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem daf ko def at mu jot muy baamu di ñëw. Parce que yooyu nag bu dikkee, jaam bi war naa xër ci màng la ca nekk ci aw yiw, yokk ca lu baax, yokk ca ngëneel. Jamono yi ngëneel yooyu nag, fan yi ñu dëgmal ci la bokk, mooy 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski. Te xam nañ ne weeru tabaski mi ngi bokk ci al ashhurul xurum, weer Yàlla wormaal, te yiw bari nekk ci buñ ci defee jaamu Yàlla ak buñ ci moytoog safaan. Waaye muy bis yoo xam ne dafa ràññi ko lu bari bari ci ay ngëneel, waaye am lu ko Yàlla jagleel loo xam ne nekkul ci bis yooyu. Bokk na ci boroom xam-xam yu bari wax nañ ne bi Yàlla giñ ci wal fajri wala layaalin ashr, di giñ ci fajar, di giñ ci 10 guddi, ñu bari ci ñoom wax nañu ne mooy 10 fan yooyu jiitu ci weeru zulhijja, moom la Yàlla jublu foofu. Bokk na ci ñi wax loolu fóoree xeet bi Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma. Yàlla nag bu giñee ci dara ci ay mbindeefam, ci mbiram, loola tegtal la ci ne lu am solo la fa moom, lu màgg la fa moom, waaye lu tedd la fa moom. Te Yàlla giñ ne ci 10 fan yooyu, kon waa junju na ci wane ne 10 fan yu ñu war a bàyyi xel la. Wax nañu it ne al ayyaamul maalumaat Yàlla tudd ci alxuraan, wax ne bu dikkee nañ ci tudd Yàlla lu baree bari ngir leen Yàlla wërsëgal ci ay xéewal ak yiw. Ci biir 10 fan yooyu ci la al ayyaamul maalumaat yooyu nekk. Loolu am na ñu ko wax ci borom xam-xam yi. Bokk na ca ñooña it al imaamu Shafii rahimahullahu taala, nee na 10 fan yooyu la. Bokk na ca ngëneeli 10 fan yi mooy defal ci Yàlla lu baax moo gën defal ko ci yeneen bis. Maanaam 10 bëccëg yooyu liñ ci defal Yàlla ci aw yiw moo gën nga defal ko Yàlla ci yeneen bis yu dul ñëw. Kon lu baax lu jaam di def rek na bàyyi xel ne ay 10 fan a ngi ñëw yoo xam ne loo doon def ci lu baax daf ko ci bis yooyu moo gën, waaye loo doon moytu ci safaan it moytu ko ci bis yooyu moo gën. Yonent bi salaam nee na amul yenn bis yoo xam ne jëf ju baax Yàlla bëgg na ko ci ni mu ko bëggee ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Bi waxee loolu saxaaba yi ne ko ah, jihaad ci yoon Yàlla nag? Mu ne ko ba ci jihaad ci yoon Yàlla, li muy màgg-màgg, li muy rëy rëy, jëfal Yàlla lu baax ci 10 fan yi moo gënal Yàlla jihaad. Xanaa mu ne waa joo xam ne daa génn jël alalam, jël ba kanam jox ko Yàlla, kooku moom joxe na léppam, kooku kenn mënu koo féete kaw, xanaa ku def lim def. Mu ne ku dul kooku rek looy defal Yàlla daf ko ci mbaax ci 10 fan yi moo gën. Bokk na ci li gëneelu fan yooyu mbokk yi, yow mu Arafa ci la nekk, mooy bisub juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski, di bis bu Yàlla di goreel jaam ñi, di bis bu Yàlla di puukareewoo ak jaam ñi nekk Arafa. Ñëw na ci xadiis yu alayhi salaam nee na amul benn bis boo xam ne li ci Yàlla goreel ci ay jaam ci sawara toll na ne li muy goreel ci sawara ci bisu yow mu Arafa. Yow mu Arafa boobu nag mbokk yi mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. Kenn ku ne fa nga ne sa juróom-ñeenteelu fan mooy yow mu Arafa. Bis bu tedd la, bu màgg la, boo xam ne bëgg nañ ci ay ku ci def lu baax lu ne. Ci biir 10 fan yooyu la bokk. Yonent bi salaam nee na bu yow mu Arafa ñëw, Yàlla day jege sanam Yàlla ci moom, di puukaranteeg malaaka yi ne leen xool leen sama jaam yi dajaloo ci benn barab ngir man. Moo tax ñu bëgg ñi ajut Makka it bu juróom-ñeenti fan ñëwee fu ñu mën a nekk ñu bàyyi xel bis boobu ci jaamu Yàlla, ci def lu baax. Bokk na ci ngëneeli 10 fan yooyu mbokk yi, li ci daje ci ay jaamu Yàlla amul yenn bis yu mu daje. Alxaafis Ibnu Xajar daf doon wax ne sabab si tax mu jàpp ne 10 fan yi ràññiku na, bokk na ci liñ mën a seetlu ne jaamu Yàlla yu mag yépp daje na ci. Danañ ci julli ay julli, muy julli ayit, bis yu ñuy woor la, bis yu ñuy saraxe la, bis yu ñuy aj Makka la. Te yooyu yëpp day jaamu Yàlla yu mag yoo xam ne amul yenn bis yu mu daje. Yeneen bis yi dañ ciy am dara, waaye boole yëpp moom 10 fan yi rek ñoo ko def. Kon moo tax mu doon bis yu mat a bàyyi xel mbokk yi. Bis yooyu nag bu xasee tàbbi mbokk yi, bokk na ci liñ bëgg lool jaam yi bokk di ko ci def ci lu baax, baril ci lu ñuy tudd Yàlla ci xeeti tudd Yàlla yépp, di ko bakk, wax allahu akbar, wax subhanallah, mbooleem xeet yi ñuy tudd Yàlla, kon ñu di ci bari tudd Yàlla. Kon ci ñun buñ ciy jàng xasida yu bari, ndax ñi ngi julli ci yonent bi, ñi ngi tudd Yàlla, ñi ngi koy kañ di ko bàkk, ñi ngi koy sant. Kon baril ci lu ñuy jàng xeeti zikkar yooyu te bari lool ci biir xasida yi sëriñ bi radiyallahu anhu, loolu ñu di ko bàyyi xel. Waaye bëgg nañ lool ku ci ñaan Yàlla, ndax jamono yi nangu ñaan la. Kon bis yooyu bu ñëwee luñ soxlay àdduna ak àllaxira nañ koy ñaan, waaye nañ ci jéggulu Yàlla sunu borom, di tuub dellu ci moom.
Te moytu ci safaan, ndax ni ci aw yiw di tonowoo ba tax daf ci lu baax moo gënal Yàlla daf ko ci beneen bis, noonu la ci aw ñaawteef di fuloo yi. Kon moytu ko baax na, waaye di ci jullil Yàlla naafila guddi wala bëccëg, ak di ci saraxe nag, rawatina saraxe. Ndax mbokk yi, nañ bàyyi xel ne lu baax lu ne waxtu yëpp la baax, waaye waxtu wuñ ko gën a soxlaa ci la gën a baax. Jamono yi ñu toll nag, fitna ji am ba tax nit ñi tumuranke sonn lool, ñu bari wéradi ak ñoo xam ne fañ nekk seen loxo jotu seen ginnaaw, aajowoo lool foofu, looy def ci lu baax jëmee ko foofu moo ci gën. Kon di saraxe, di joxe ngir Yàlla, dimbali néew ji doole, dimbali nit ci daara yi, dimbali jàngukaay yi, ndax ñu mën a def seen liggéey. Loolu lu baax yépp baax, waaye rawatina yooyu ci jamono yi. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ne bis yuñ bëgg yu ñu def yu baax yooyu la, waaye bis yu ñuy woor la it nag. Juróom-ñeenti fan yépp yépp lañ bëgg ko woor, rawatina juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba. Ku mënta woor yépp it nga woor moom juróom-ñetteel ba, juróom-ñeenteel ba, rawatina juróom-ñeenteel ba nga xam ne mooy yawmu Arafa. Te saam nee na koor ko, woor ko, am na tuyaabay woor ñaari at la, tuyaabay woor ñaari at la. Kon ku mën a màng bis yooyu it na nga ko màng, boole ko lu baax lu ñu mën ci xeeti jéggul Yàlla yi. Sopp nañ lool it képp koo xam ne am nga yéene tabaski, wala ñu am yéene tabaski la, bu fukki fan yi xasee teru, bul laalati kawar ci sa yaram, bul wat genn kawar gu ne ci sa yaram gu ñu santaane ñu di ko wat, bul leewi say we ba ba ñuy tabaski, ba nga rendi sam xar door a wat sa kawar. Kon mag ñi nga xam ne nii dañoo yéene tabaski ak ndaw ñi yéene, nga xam ne bu boroom kër bu jëlee am tabaskeem yéene ci njabootam, ñoom ñëpp am nañ tuyaabay tabaski. Gone yooyu yëpp it dañuy bëgg ñu bañ leen a wat, bañ ne leewi seeni we ba ba ñuy tabaski ba noppi. Loolu yëpp islam moo waxoon ne ku ci gis weeru tabaski te nam ma tabaski, bu mu laalati kawaram, bu mu laalati ay weem, na nekk ba julli ba noppi, ba ren di am tabaskeem, door a lewwi ku door a wat. Loolu it bokk na ci digal Yàlla yi ñu war a bàyyi xel. Kon mbokk yi, passé yi ngi nii boo xam ne daal jaam bu ne war na cee góorgóorlu, yokk ci aw yiw, gën cee jege boroomam, waaye gën cee sabab lu ngërëmu Yàlla li nga xam ne bu ko nit ki xasee am texe àdduna ak àllaxira. Waaye nañu moytu mbokk yi mooy ci Yàlla, nañu moytu mooy ci Yàlla. Ni ci lu baax rëyee, noonu la ci lu bon rëyee. Te jamono joo xam ne jamono yiw la, nit ki sàggan nag ba ay bàkkaar topp ko ci, loolu ak càggante mënu ko jëmee kaw. Yàlla na Yàlla boole dimbali.